Jàpp ne ko moderne nga, jullit bu moderne nga, tax ngay wàññi ci sa diine dara. Bu boobaa mbugal mii Yàlla doon teg ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam, yow da nga dajeeg moo xam ne moo ko ëpp foofu, te mooy di'fal xayaat wa di'fal mamat jooju. Dellu dàq ci moom itam pouvoiru jàpp ne mën naa ramu kenn tabbal ko àjjana ci coobare boppam. Loolu itam Yàlla nangu na pouvoir boobu ci yonente bi, xamal ko ne yoroo ko. Gis ngeen Abu Talib lam dajoon ci moom, kooku lim ko aar ak lim daj ci moom, bu fekkonte ne yonente bi moo moom àjjana wala moo moom sañ-sañ ba fay dugal nit, day waaxu rek ubbi dugal ko mu dugg. Waaye ba mu soññee ci jéggalul ko, soññ ci sonn ci bëgg lool mu mucc, Yàlla daf ko wax ne maa kaana li nabiyin wallazina amanu an yastaghfiru lil musrikin walaw kaanu uli qurba min baadi ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. Dëgganul ci ab yonent wala ci ku gëm Yàlla muy jéggalul koo xam ne dafa bokkaale ak Yàlla, noonub Yàlla la, gannaaw bu la leeree na noonub Yàlla la ba pare, lu mu la jege-jege, lu mu doon doon sa mbokk nag, sañoo ko defal intervention, sañoo ko jéggalul. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu fekkonte ne am na sañ-sañu mën a tàbbal kenn ci loo xam ne ci pouvoir bu mu bokk ak Yàlla la, kon mu def ko ci kooku. Moo tax Yàlla ne ko innaka la tahdi man ahbabta, du caagee ni ku la soob mu jub rek mu jub, walakin Allah yahdi man yasha. Yow kay li nga man, wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim, war ngaa mën a wan nit ñi siratul mustaqim. Moo tax koy topp ci diine ku nekk lim la mënal mooy jàngal la diine bu leer, jële ci yonent bi, jàngal la ba mu leer. Bu la defalee leneen lu dul lool rek, yow yaa ngi perte, yow yaa ngi perte, ndax yaa ngi koy jox sa alal, yaa ngi sonn, yaa ngi dem ci ay liggéeyam lépp, te jàngalu la lislaam, doo ko gis, doo ko dégg. Léegi yaa ngi perte, ndax yowmal xiyaam dañ naan yowmal xiyaam laa la yaakaare, yowmal xiyaam moom amu fa. Kuy dimbali nit fii nga koy dimbalee ci teg ko ci siratul mustaqim, wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim, loolu moo doon mission bi yonent bi. Waaye yowmal xiyaam gannaaw yoru fa dara, ndax wal amru yawma isin lillah, koo yaakaar ci barab boo xam ne yoru fa dara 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 dara, loolu kon boobaa perte pertement lay doon. Kon ku ànd ak nit ku nekk ci diine, na nga ànd ak moom ci mu lay teg ci siratul mustaqim. Bu dul loola, ànd ba amatul benn sens, amatul benn njëriñ. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam itam Yàlla xamal ñu ne nag lu mu rëy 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 daraja nag génnul ak basariya, génnul mbindeef, mbindeef dong la. Fi mu ne da ngay dégg ñu naan diw nit la ak leneen, daa am leneen lu mu àndal, mais nit dong la, nit dong la, nit moom nit dong la. Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wasallam Yàlla def ne qul innama ana basharun mislukum, nit laa ne yéen, nit laa ne yéen, damay lekk, damay naan, damay feebar, damay ami soxna, damay am ñàkk, di am lépp, nit la, du ma nit ak leneen. Teqale bi kay mooy yuuxa ilayya, dañ may wax yu rek, mais mbir muñ ma wax yuwul mu ne maag yéen a ci yam. Saa bu wax yu gi arrêté itam nit laa, maag ñëpp a yam. Wax yu gi itam moomu moo ko, santaane bi Yàlla, bu ñëwee santaane bi ci man maa ci jiitu, dama koy jëfe, ngeen jëfe ko. Kon nit moom nit dong lañ koy jàppe, amul nit ak leneen. Waaw, annama ilahukum ilahun wahid, ndax nit ak leneen ji liñ ciy jublu, leneen ji mooy cëri Yàlla yi am na lum ci yor, am na lum ci yor, loolu lañ ci bëgg a wax. Ndax su génnee nit rek léegi Yàlla fi sës, cëri Yàlla yi la ñuy bëgg a wax ne am na loo xam ne yor na ko ci. Foofu dañu fi tuddaale ñi nga xam ne dañuy woote wahdatul wujud, ak def bi nga xam ne dañuy wax ne maanaam nit mën naa jaamoo jaamoo jaamu Yàlla ba Yàlla wàcc ci biiram, wala mu fab ab cër boo xam ne da koy def ci boppam. Aqida boobu du aqida islamique bu wér, aqida kufru la. Yàlla jotewut ak jaamam yi dara, kenn ku nekk ak jaamam nga, amul dara lu muy wàcce ci yow di la ko jox ci nguuram gi, ñëpp ay jaamam dong la ñu nekk. Kon aqidatu wahdatul wujud, jàpp ne nit ki mën naa jaamoo jaamoo jaamu Yàlla ba tax mu nekk am ci cër Yàlla yi dara. Ñuy jéem a taawil hadis boobu yonent bi doon wax naan Yàlla nee na sama jaam du deñ di ma jege ci ay naafila ba ma mujj nekk bëtam bi muy gisee, mujj nekk noppam bi muy déggee, mujj nekk loxom bi may laale. Loolu la ñuy jàpp ne ñoom nit ki mën naa jaamu Yàlla ba léegi Yàlla la moom ci boppam sax day far nekk Yàlla. Fekk na hadis boobu du loolu. Dana jaamu Yàlla ba wéetal ma ba duutuma booleeg dara, ba lu muy gis lu nekk sama santaane ak sama ndigal la cay xool, lu muy dégg lu ne sama santaane ak sama ndigal la cay déglu, lu muy laal lu ne sama santaane ak sama ndigal mooy tax mu laal ko, lu muy bàyyi itam noonu la koy laale. Loolu la hadis bay firi, waaye tekkiwul ne day yor loxob Yàlla di jëfandikoo ci loxob Yàlla, wala di xoole bëti Yàlla, wala di jëfandikoo noppi Yàlla. Loolu moom abadan amul. Jaam mi moom jaam rek lay nekk. Waaw. Kon gannaaw bu leeralee malaaka yi, wax la ne la kenn waru leen a jaamu, wax la la seen daraja fi ñu toll, wax la la jinne yi fi seen xam-xam toll, wax la la yonent yi li seen daraja li muy màgg màgg fi mu toll itam. Kon amatul benn tegtal wala xel mu jub di nangu ne warees naa mën a wut njariñ wala warees naa mën a dàq lor ci beneen mbindeef boo xam ne du borom bi tabaraka wa taala. Moo taxoon yonent bi itam pour ñag aqida boobu daawul nangoo bàyyi, daawul torale dara lu tuuti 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 cër boo xam ne dañ ko ko bëgg a jox ci cëri Yàlla yi, daaw ci jéggale dara, daaw ci maye dara. Am na benn saaba bu doon wax ak moom naan ko ma sha allahu wa shi'ta, bu soobee Yàlla soob la. Mais yonent bi dafa dal di mer fi saa si ne ko ajaaltani lillahi nidda, ndax da nga maa bëgg a def Yàlla nawle bi Yàlla. Bal ma sha allahu waxda, waxal bu soobee Yàlla képp. Baat boobu li muy tuuti tuuti yonent bi jéggalewu ko, ndax xam ne day ubbi bunt boo xam ne su fa yemee day gën a continuer wéy. Waaw, am na saaba yi jamono am lu xew ñu naan taalaw nastaqiisu bi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Am naafiq bu leen la jëloon lool, ñu naan kaay leen nu xetli ko ci yonent bi mu musal lu ci naafiq bi. Yonent bi ba mu ko déggee daf leen laa yustaqaasu illa billah, kenn du xetli ko ci ku ma Yàlla, man du ma xetle, Yàlla mooy ki nga xam ne mooy xetle.
Kon bépp bunt boo xam ne day war a mën a waral sirk, bokkaale am fu mu jaare ba dugg si ci biir pas-pasi jullit ñi, yonente bi sallallahu alayhi wasallam daf koo tëjoon ràpp ba du nangu dara ubbi ko ci. Ndax bokk na ci bunt yi nga xam ne mooy ubbi buntu sirk mooy teengal diine, yokk ci diine ji loo xam ne Yàlla defu ko ci, ak fent muy indi ay bidaa. Loo xam ne Yàlla ko digle nga dangal ko defe ko noo xam ne ëpp na la ko Yàlla sante, wala loo xam ne Yàlla santaanewu ko nga def ko. Mooy alxullu wal ibtidaa, ñaar yooyu ñooy ubbi bunti sirk. Moo taxoon mu teel a arrêté mbooloo ma ñëwoon ci kër yonente bi sallallahu alayhi wasallam, laaj nu yonente bi jaamoo Yàlla, ñu wax leen ko, ñu xaw koo xeeb. Kenn ki ne man daal sasoo naa, man guddi duutu man nelaw, damay fanaanee julli. Ndax yonente bi gannaaw moom nee nañ ko xafarallahu laka ma taqaddama min zanbika wa ma ta'akhkhar, Yàlla jéggal na la say bakkaar la ci jiitoog la ca mujj. Kooku kon mënuñ ko toppandoo, li muy doxale ci diine tuuti na noonu, buñ ko ci royee bootul suñ mbir du baax. Kenn ki ne man damay fanaane nafila, dëgg la nafila baax na, waaye ñu waxunu nga fanaane ko. Kenn ki ne man damay dëkke koor, koor Yàlla ko santaane waaye waxul nga dëkke ko. Kenn ki ne man damay bàyyi jigéen ñi, bàyyi jigéen ñi ñu lewul ñi la Yàlla wax, mais ñu dagan ñi Yàlla wax ne man nga cee jël. Kon ñooñu dañoo bëggoon a weesu santaane bi Yàlla, di bëgg a tangal diine. Yonent bi ba mu ko déggee dafa mer, ne leen fa man raxiba an sunnati fa laysa minni, sunna sii ma jël di ko jaamoo Yàlla, ku ko sib jël leneen bokkatoo ci man, ndax maa leen gën a ragal Yàlla, maa leen gën a xam sama borom, te man damay julli di nelaw, damay woor du deg di dog, damay denc ay soxna. Kon nag ku sib sama yoon bii, sama sunna sii nga xam ne moom la Yàlla natt ba mu yem ci doomu aadama, ëppul yeesul, ku ko jéem a yokk mbaa nga jéem ko wàññi, bokkoo ci man. Ndax yokk googu boo gisee yonente bi sallallahu alayhi wasallam di ko bañ, mooy def dul mën a dem, te bis buy demee bay daanu lu jëkk la sax day daanuwaale. Mi ngi mel ne tey oto boo xam ne dañ ne la tey 10 tonnes la mën a sëf, léegi nga def ca yow 30 tonnes, bis bu 20 tonnes yooyu nga ci dolle buy daanu day daanu waale 10 tonnes yëpp mënoon a sëf, léppay ànd daanu mu yàqu benn yoon. Moo tax diine ji koo gis ñu ne ko nangam la ñu war a def mu di ca dolli leneen, bis bu demee bay bàyyi lépp lay boole far bàyyi. Waaw, moo tax diine kenn du xër ba di ca yokk dara, kenn du tayeel itam ba di ca wàññi dara, dañ koy yemale fi nga xam ne fi la ko borom bi tabaraka wa taala yemale, ndax daf ko natt ba mu yem ci nit. Alaa yaalamu man xalaq la wax, Yàlla mi nga xam ne moo xam nit, moo ko bind, natt li yem ci moom, lim attan ci ay jaamu Yàlla ak lim attanul mu teg ko. Kon koo xam ne sa xër yóbbu na ci nga bëgg a yanoo loo xam ne Yàlla tegu la ko, wala nga bëgg koo teg nit, boobaa yaa ko alak, yaa ko dugal ci coono, yaa ko dugal ci bokkaale. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko ne inna diina yusrun falan yusaadda diina ahadun illa xalaba bal saddidu wa qaaribu wastainu birrawxati wal qudwa wa sayin min addulja. Nee na diine lu Yàlla jàpp ndal la, da koo def ba mu yem ci doomu aadama. Nee na kenn du jéem a notanteeg diine, di bëreeg diine, di ci jéem a tegoo loo attanu, lu may diine not la, yow yaay mujj bàyyi rek. Nee na kon lu ngeen di def lu ne na ngeen koy nattale, di ko dëppaleeg sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko yemale ci fi nga xam ne fa la ko doon yemale. Saaba yi itam ridwanullahi alayhim noonu lañ garaawale woon fent dara ci diine, ndax xam rek li muy jur ci ubbi buntu bokkaale ak li muy jur ci ubbi buntu jaamoo Yàlla noo xam ne santaanewu ko. Dégg ngeen xitaalul murtadin, keroog ba Aboubacar déclaré guerre ne dañuy xeex ak murtadun yi, mooy ñi nga xam ne ay jullit lañ waaye dañoo murtad, wane ne nangootu ñoo joxe asaka. Gaa ñi daal duñ koy topp rek ci ne ko yow yaay xalifa bi, loo wax dañ koy def, dañoo toog discuter ko moom ba mu wax fi mu ko teg bu leer, ñu doog a nangoo ànd ak moom. Omar daf ne ko kenn ñooñu kenn du xeex ak ñoom ndax ay jullit lañ. Mu ne ko lu Yàlla waxoon ci hadis ba, def ne woon lu yonent bi waxoon illa bi xaqiha la waxoon, kenn wërta xeex ak ñoom lu mooy ci àqi l'islam, asaka ji ñu bañ a joxe nag ci àqi l'islam la bokk. Mu doog a comprendre ne ko kon gannaaw teg nga ko fu wóor, delloo nga ko ci sunna si yonent bi, kon doxal nu dem, mais duñ la topp ci sa xalaatu bopp. Dégg ngeen ci masalatu jam'il alquran itam, bañ ne dañoo bëgg a dajale alquran ci benn téere itam, andi woon na xilaaf bu rëy. Kenn ku nekk ne kenn du fent loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam def ko woon, waaye ba ñu dajee ba mën koo delloo ci sunna, mën koo delloo ci alquran, ndax gannaaw Yàlla moo ne woon alquran moom moo koy sàmm, bokk na ci sàmm alquran dajale ko ba dara du réer. Kon dajale alquran sàmm ko def ko kaamil nekkul lu ñu fent, waaye ci biir santaane Yàlla la dugg ci inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun. Gaa yi xam ne du bidaa bu ñu sos, ñu doog ca nangoo ànd. Ñoom ku ñu mas a jiital ku mën a doon it du ñu gëm rek topp la. Mbir moo wax mu ne da nga ñëw toog layal ko ci alquran, layal ko ci sunna ba mu leer, ñu doog koo topp, wala soo ko ci layalul kenn du la topp, ndax li muy tekki mooy da ngaa yorul sa topp ak bopp. Yàlla dane woon atiu llah wa atiu rasul wa ulil amri, ci biir topp ak yàllaam ak topp ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Bokk na ci li garde aqida itam ba sirk du ko mën a jaar fenn mooy jihaad boobu ñu waxoon, ndaxte sirk yi ñu doon wax moom sirku biir la buñ boo xam ne jullit ñi ñooy bokkaaleel seen bopp ci seen biir, mais suñu nekkee seen lislaam di ko dund itam nag, keneen mën naa jóge feneen andil leen yeneeni atte, andil leen yeneeni mbir yoo xam ne da leen di waral bokkaale, da leen di tee def seen santaane borom. Ndax jamono bu xamee ne jullit am na lu ko boromam sant defu ko, loola boobaa mi ngi dund fitna, ndax fitna ja li muy tekki mooy pas-pasam dafa matut. Bokk moo tax kon jihaad mooy aar aqida, mooy aar pas-pas ba keneen du mën a jóge feneen, am noon du mën a jóge feneen di andi ci biir aqida bi, biir pas-pasu jullit ñi loo xam ne bokku ci. Moo tax Yàlla ne woon waqaatiluhum, fu ngeen fekk noonu l'islam xeexaleen ak moom, hatta la takuuna fitna, ba fitna du am ci kaw suuf, wa yakuuna diinu kulluhu lillah. Li fekk diine nekkul kulluhu lillah, bu leen teg seeni jaas.
Te nag diine nekkul kulluhu lillah. Diine kulluhu lillah mooy ni Yàlla waxe ne aqimu salaat, waxe ne Aatu zakat, waxe ne soomu ramadan, noonu la waxe ne wasaariqu wasaariqatu faqtaw aydiyahuma, noonu la waxe ne assaani wasaani fajlidu kulla wahid minhuma mi'ata jalda, noonu la waxe ne walakum fil qisaasi xayaat, noonu la waxe ne kutiba alaykum qisaasu fil qatla. Aaya yooyu yépp ñoo tolloo degré. Kon soo dee dund bii bàyyi bii, li muy tekki mooy dundoo diine, li muy tekki yaa ngi dund fitna. Kon jullit ñi saa bu fekkente ne am na lu leen seen borom sant, atte boo xam ne defuñu ko, masal tey bu ñu déclaré woon ci réew mi ne tey bu kenn julli tisbaar, ñëpp fitna lañ koy jàppe, ne loolu fitna la, jullit ku ko tey julli, wala ñu ne tey bu kenn woor na ñëpp dog, loolu fitna lañ koy jàppe. Moo ne lii ñu wax ne bu kenn dagg loxob sàcc, buñ ku njaaloo bu ko kenn dóor, am na ci droit, moog loolu ñoo tolloo dege rek képp fa Yàlla. Aaya bi digle aqimu salaata moo digle faqtaw aydiyahuma, mënoo wax ne aqimu salaata moo gën a foofu ak faqtaw aydiyahuma. Léegi nag yow nga nangu fa aqimu salaata, ku la ko tere woon nga ne loolu du jàmm, nga nangu ñu tere la faqtaw aydiyahuma, nga jàpp ne yaa ngi ci jàmm, doo xeex, da ngay jàppalante sax ka la ko tere far. Loolu kon li muy tekki mooy sa pas-pas moom nga dundul, sa pas-pas bu fënax bi nga yor bu wérul boobu moo mën a encaisser loolu ci biir. Mais soo doon dund pas-pasu l'islam bu wér, doo nangu ku la imposé loolu. Waaw. Jullit ñu jiitu ñi nekkoon ci jamono yonente bi sallallahu alayhi wasallam, ñoom aaya yii lañ daan teg ci seen bopp, teg ko ci seeni bët, lépp lu bëgg a dox seen diggante ak moom ñu garte seen bakkan, garte seen alal ba loola topp. Li Yàlla ne wala yattaqisa ba'duna ba'dan arbaban min dunillah, nanguwuñu woon kenn di nekk seen buur bu leen di tëral ay loi ñuy def, nga di leen tëral ay atte ñuy def, nga di leen tere ay mbir ñuy bàyyi. Nanguwuñu ko woon a gis ci seen kanam, lu may xeex nañ ba randale fa loola. Daawuñu nangoo bokkaale ak Yàlla dara itam, moo xam malaaka la, moo xam jinne la, moo xamub yonent la, moo xam buur buy atte la, moo xamub jibar la, moo xam lu mu mën a doon. Ndax ñi ngi tegoon ci seen kanam rek qul inal huda hudallah, njubug Yàlla dong mooy génn njub goo xam ne moo mën a xettali doomu aadama. Toujours loolu lañ daan teg ci seen i bët ba nanguwuñu woon a jël kenn di gënal aw yoonam ci kaw yoonu Yàlla. Daawuñu fent ci diine dara itam, ndax aayab al yawma akmaltu lakum diinakum lañ tegoon ci seen bët, fu ñu toll di ko gis. Loo andi ci diine ji ñu ne la diine ji kat matoon na bu yàgg, kon loo ci mën a andeeti mënu ci nekk. Ndax fent ci diine ku ko def ku ne war ngaa tontu ñaari question. Ndax li nga andi ci biir diine ji yonent bi da koo xamul woon? Su ko xamul woon, léegi Yàlla ci boppam sax nga tuumaal ne kon moo yónni ku matut kon. Te Yàlla dane woon allahu ya'lam haysu yaj'alu risalatihi. Yow mi xam ci diine ji loo xam ne yonent bi xamu ko ci, kon Yàlla kon yebal na ci nit ñi koo xam ne mënta def risala bi mu ko yónni ba mat. Wala nga ne yonent bi xamoon na ko waaye da koo waxul, kon yonent bi def na xiyaana, def na kitmaan, nëbb na loo xam ne Yàlla da ko ko yónni woon, te nee na woon wa ma ala rasuli illa al balagh. Yonent bi jotal dong moo doon liggéeyam, xam na loo xam ne waxu ko woon, wala yow la ko dencal ba nga ñëw mu feeñu la wax la ko, kon war na xeetu jullit ñi nga xam ne ñoom la dajaloo woon, ñi nga xam ne dund nañu fi ba faatu, yow lu jiitu ngay juddu, yow nga ne lii dolliku ci diine ji yow la ko Yàlla yonent bi feeñu wax la ko, te fi mu la ko feeñoo ak diggante bi fi yonent bi nekkoon ay julliti jullit jaar nañ fi ba faatu te xamuñu sa secret boobu, te sa secret boobu nee nga mooy muccukaay, kon yonent bi trahir na ñi nga xam ne dañoo jiitu woon. Kon fent ci diine dara moom loolu lay tekki. Ko fent ci diine dara loo ko rafetlu rafetlu, aw tur la, aw werd la, ak julli la, ak lu mën a doon, tuumaal nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne matalul risaala bi nga xam ne moom lañ ko yóndee woon. Waaw, waxoon na ne man ahdasa fi amrina haza ma laysa minhu fa huwa radd. Sun diine ji ku ci sos loo xam ne bokku ci, ak lu mu rafet rafet, boo yowmal xiyaame boo ñëwee Yàlla dalay fab loola ne la mi ngi nii. Bu fekkee ak julli nga ci dolli gu Yàlla julli lu wut, Yàlla dafay teg julli ga bëgg a ñëw mu ne la julli gaa ngi nii. Te julli kese kenn du doy wu ko dara yowmal xiyaam. Julli soo ko doon def tuyaaba nga ci soxla, koor tuyaaba nga ci soxla, alal jooy joxe Yàlla fay la ko nga ci jublu, waaye mu delloo la jëmmi jaamu Yàlla ga nga defoon boobaa doo ko doyee dara. Te loolu la yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne jaamu Yàlla ga la fa Yàlla teg bëgg a ñëw mu ne la sa lii ku la ko santoon santu ba la ko woon bay boo jël. Ndax itam jaamu Yàlla bala koo Yàlla nangu, nañ ci bàyyi xel bu baax, Yàlla du caa génn loo def lu ne rafet lu ko rek mu nangu ko. Ñetti sart daf ciy war a daje. Jaamu Yàlla balaa mën a tudd jaamu Yàlla, mën a am tuyaaba, balaa seg bee walaabal ba nga mën koo tiire yowmal xiyaam, il faut ñetti sart daf ciy daje. Bu njëkk bi mooy jaamu Yàlla gi na la ko Yàlla digal, na nekk mashruu, na la ko Yàlla digal. Ñaareel bi na nga ko dëppaleeg ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon defee. Ñetteel bi na sell nag, Yàlla dong tax nga doon ko def. Ñett yi suñ ko vérifié, jaamu Yàlla gi dajale ñett yi yépp, kon bu boobaa mat na. Masalan tey julli, boo jullee Yàlla la ko digal ndax moo ne aqimu salaat, waaye boo ñëwoon ne tisbaar man damaa xeeb ñeenti rakka yi, dama koy def juróom-ñetti rakka, juyoo nga ak yonent bi, kenn du la fay. Waaye wala nga ñëw julli tisbaar ni ko yonent bi daan jullee, waaye mbooloo mee la tax du julli ngir bëgg ñu naw la, ngir bëgg ñu xam ne kii jaamukatu Yàlla la, loolu itam Yàlla du la fay ndax ixlaas ba amul. Kon na nekk mashro, na am muwafaqatu sunna, na nekk itam ànd ak ixlaas. Ñett yi mooy tax Yàlla fay la. Kon jaamu Yàlla goo mën a def goo fent ci diine te mënoo koo delloo ci alquran, mënoo koo delloo ci sunna, boo ca yaakaar yi ba itam Yàlla du la ko fay. Ñooñu kon daawuñu nangoo bàyyi jihaad benn yoon ngir bëgg a aar seen aqida boobu ba kenn kuy yàq du ko mën a yàq. Ndax afa xukmal jaahiliya yabxoon jooju Yàlla waxoon moom lañ daa teg ci seen kanam toujours, ba ku leen bëgg a imposé doxalin boo xam ne du doxinu l'islam bu wér.
Constitution boo xam ne la nga bind mu jiitu ca mooy du réew mii ngay atte, yow fa su yoo koo yéene atte ci diine. Julit bu xam loolu, yow soo wateloo du la wotel, soo créé parti du ca bokk, looy wote du ca ànd, ndax xokkumal jaahili nga.